Gars yi, dama ñëw très rapidement waxtaan ak yéen ci lu xew fii Ziguinchor tey. Tey lu grave moo xewoon tey encore entre militant Pastef yi ak militant Doudou Ka. Comme ni ngeen ko xamee, démb Ousmane Sonko mu ngi doon Ziguinchor, ñoo def benn meeting ci place Bambaya. Ci boobu meeting nag, Ousmane Sonko dafa profité pour annoncer candidature am ci mairie bu Ziguinchor. Yàlla def mu nar a ñibbi tey ak jàmm. Boobu ñibbi nag coïncider ak ñëw Doudou Ka ci Ziguinchor. Donc en clair, Ousmane Sonko dafa doon di ñibbi, di jël vol aéroport ba Ziguinchor, fekk Doudou Ka aussi di jóge Dakar di egsi Ziguinchor. Mu am donc télescopage foofu. Ousmane Sonko nag, militant mi dañu ko doon gunge, def cortège di ko gunge ba aéroport. Mais en même temps, Doudou Ka bi nga xam ne bu muy ñëw, dafa prévoir woon am ay militant am pour ñu ñëw accueillir ko fii ci aéroport Ziguinchor. Loolu nag andi fi jafe-jafe, parce que waa Ousmane Sonko ak waa Doudou Ka dañu doon xeex, mu doon xeex bu métti fii ci Ziguinchor. En tout cas, mbir mi, ku nekk yaa ngi accuser sa bopp, sa morom. Doudou Ka mu ngi ne Ousmane Sonko provocation la def, parce que xamoon, yëgoon, mu ngi yoon Ziguinchor, yëgoon na ni ki moom dina egg si tey, te moom dafa demandé woon autorisation préfet pour mu mën a organiser militant mi mën ko recevoir, parce que aussi dafa waroon def tey benn manifestation bu rëy ci place de Gao pour remettre ay financement ay jigéen yu Ziguinchor. Ousmane Sonko, pour moom Doudou Ka, Ousmane Sonko moo ko tey créer provocation boobu pour mu victimiser wu comme nu mu koy def d'habitude, selon moom. Mais waa Pastef tamit nee nañu Doudou Ka moom moo ko tey, parce que dafa def tout pour que ñoom exiom Ziguinchor coïncider ak départ Ousmane Sonko, pour que lii nar a am. Donc daanaka en gros, ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi accuser sa morom. Mais les grands perdants mooy militants yi, militants Ziguinchor, ñi dëkk Ziguinchor, ñi nga xam ne ci entre ñoom am nañu gaañu, am nañu am ay blessé. Doudou Ka mu ngi ne ci côté am na à peu près 21 nit ñoo xam ne dañu am ay blessures. Mu doon loo xam ne lu ñu war a regretter, lu ñu war a ñaawlu, lu ñu war a condamner. Ñu bàyyi violence bi entre ñoom ñaar pour que Ziguinchor, élection di ñëw, mu bañ a am vraiment jafe-jafe ci biir Ziguinchor, parce que Casamance soxlawul loolu, Casamance soxlawul violence. Lu ñuy soxla mooy jàmm, et que jour élection yi ñu ñëw def ku nekk votel ku la neex et que le meilleur gagne.